Xam nga Amadou Ba moom, li ñuy wax montagne bu jur jinax, moom laa gis ci sortem bi. Yow, li ñu détaillé lépp wax ko ci Sénégal, nga ne en tout cas mais dem bàyyi naa fi tolloo 470 milliards. Loolu mooy ban explication ci Sénégal yi bëgg a comprendre en tant que ministre de l'économie et des finances? En tant que premier ministre, loolu la ñu soxla.
460 wala 270 milliards.
260, 270, ok. Ñun soxla wu ñu loolu. Ñun dañu soxla nga wax ñu budget bu Sénégal ni ngeen ko jëfandikoo te ngeen waajaloon ko pour doxal ko ci atum 2024. Ñuy wax ni lii lañu fi fekk. Dañu ne dafa am xaalis bu ñu bind nii dugg na ci keesu Sénégal, ñu ñëw fekk ñu ko fa te waxuñu nan la génne ci kees yi. Mais loolu ki bokkul ak li Amadou wax. Bokkul ak li Amadou wax. Ci gàttal, man affaire xaalis bi sax moom ci intéressé woon. Mais gis nga Khalifa, gis nga page yooyu, duñu ay page yu bees ñu war a ubbi ngir bind ci ay xët ci jaar-jaar yi politique dëggantaan. Boo amee doole, am xaalis nag, bëri ay médias yu la couvrir. Parce que xëy na kóllëre démb la, wala taxawaayu démb, wala fay naar bi xoromam, lépp mun na ci am. Mais sorti Amadou tojul fenn démb, tojul fenn. Du engouement bi, du ful bi, du ñu koy seetaan, du ñu koy déglu, parce que li ñu bëggoon ci explication amu ci. Continuité politique gu Macky Sall boobu, ñun nekkuñu ci yooyu. Teel moo dem naa ni te ñëw, maa ngi ñëwaat, ñun nekkuñu ci yooyu. Khalifa, man maa gëmul sax, man xuloo Macky Sall ak Amadou sax maa ko gëmul. Gis nga, lépp luy libéral, lépp luy libéral ak socialisme dañu marqué seen temps ba noppi, nañ ñu abal ñu doxal. Voilà la réalité. Nañu bàyyi patriotisme ak citoyenneté. Sénégal yi am beneen look bu bees ngir tabax seen avenir bopp. Sénégal yi yëg ni liy tabax seen avenir du xaalis bu ñuy lebi à l'étranger. Ousmane Sonko joxe na ci explication samedi bi passé, mu ni bu fekkee da ngay leb xaalis, Khalifa, pour jënd ci benn micro, mais da nga koy fay yàgg yàgg, da nga koy fay, da nga koy fay déwén wala nga fay ko déwén jéeg. Foo koy fayee? Ci sa budget nga koy fayee. Léegi budget boobu nga xam ne ci ngay war a fayee bor bi ngay jënd micro, yow doo ci sa canal pousse jënd micro bi ba déwén, nga xam ne doole bi da nga koy jënd. Loolu koy am réew bu ko mënee am moo gën. Comme yow ci nu mu tudd, budget bi nga xam ni moom ngay voté ci sa réew, xaalis bi nga xam moom ngay dajale ci sa réew, moom ngay fayee bor bi nga leb. Mais boo ko mënee dajale ngir bañ a leb, construire ci li nga ci bëgg construire kay, tant mieux, parce que bu boobaa la saytu bi di gën a leer, bu boobaa la contrôle bi di gën a leer, parce que dañuy naan Khalifa Fall, ministre bii soxla na temps pour tabax lii, ñu génne ko ci keesu Sénégal. Mais Khalifa Fall signé ji na benn financement buy tabax lii, financement bi xamuñu fu muy jaar, xamuñu fu muy jaar. Mais xoolal révélation yi fi Bougane Gueye Dany defoon, te mu nekk information bu dëggu nag. Bu dëggu laa la wax, parce que man info boobu maa ngi dikk am Bougane, jëflante nañ ci sax laataa ma fa doon jógee, muy information bi Macky Sall doon waxe woon plan désenclavement. Tali yi nga xam ne dafa am ay gox yu ko jagleeloon, financement bi toll ci 500 milliards, durée bi doon 5 ans, chaque année ñu utiliser 100 milliards pour construire. Xaalis ba fa mu jógee, banque yi mu jaar ba banque bi mu dugg Dakar ak ni muy duggee yëpp, lan moo tax Bougane wax Mansour Faye naan ko da ngaa bëgg ku la tëj ak da ngaa bëgg ku la kalaame? Parce que Bougane a donné une bonne information. Xoolal, une bonne information laa la wax nii, moom la Bougane joxe, nañu ko weddi te ay audit dana ko wane. Ay audit dana wane xaalis boobu. Man jëkk naa ko junj, junjaat ko, bi ma ko junjee junjaat ko, directeur FERA bi fi nekkoon jamono jooju nan fay, moom la fi Ibrahima Faye remplacé, kooku itam Faye la sant, Mamadou Faye. Il m'a appelé directement sama téléphone WhatsApp, ni ma: yow xanaa mënoo bàyyi sama tur bi ngay xëy di lawti lawtee ci rajo bi.
Tur bi ngay tudd.
Mënu ko, man faalewu ma la parce que xawma noo mel, mais mënoo fexe ba du ma la tudd parce que suñuy milliards a jaar ci sa loxo. Bien sûr, mu xeex moom directeur bi, xeex na ak directeur financier bi fa nekkoon, xeex ci bureau.
Ci loolu.
Ndax doxalin wu desee leer, mënu ko du ma ko defee nii parce que man agent de l'état la. Mënu ko nii nga koy defee, agent comptable de l'état nii nga koy doxee, mënu ko du ma ko doxee nii. Ba ñu xeex ñoom ñaar seen bureau. Waaw, ñu xeex, xaalis bi lëndëm, mais yooyu dina leer. FERA yii nii, liggéeykat bépp Commune bu nekk Sénégal, si ay éléments yuy liggéeyee FERA nekk ci commune yi, amu ci kenn ku ñu fay. Ñëpp a ngi ñaxtu, ñëpp joytu nañu. Te FERA sama waay dajale ay milliards et milliards. Yu mel noonu dafa war a leer, te ci nguuru Amadou Ba la woon ak Macky Sall. Tey nag taxaw di wax yomb na, mais fi Sénégal dugg, guddi gi mu dugg, li mu yanu, ñan la, kan mooy responsable bi? Léegi Amadou Ba foog nga ni Sénégalais mën nañu ko pardonner parce que am na ay nit nekk ci ginnaawam, mooy xaritam yooya. Gis naa ba mu nee de dem ci élection yi, am waa APR ñu ko ginnaaw, am ay nit yu taxaw ni ñoom ñooy association des amis de Amadou Ba. Man ko ndaw bari barke. Yow am way militant lu dul sa ay ami. Amadou Ba comptable la ci gestion bu Macky Sall du début à la fin. Kon bu ñu dëgmalee élection, muy indi explication yoo xam ne dalul xel, def benn sortie, annoncé woon ni dina def benn sortie bu am solo. Xanaa du lu démb la de, annoncé bu ngand boobu mu annoncé woon. Ñu foog ni day ñëw indi ay këyit, indi ay chiffres, teg lu leer nañ. Yow bàyyi woon naa fi ay 270 milliards. Loolu mooy lan?
Loolu rek la teg suñu
Ci ñun Sénégal budget wu ñaata 7000 milliards la ñu am. Danaan bàyyi woon naa fi nangam boobu, mais ku fi bàyyi 270 milliards que mooy rey nga ci mois de mars. Nga xam ne at mi des na avril, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre. Kon kay rey nga waa Sénégal.
Ñaata mois?
Kon kay rey nga waa Sénégal. Gis nga Macky Sall ak képp ku mu fi dese ak ndesitam, c'est-à-dire que Sénégalais yi ñoo leen war a tourner le dos. Te gis nga lee ne ñoom dañuy jeexal. Xanaa xamoo même coalition Sàmm Sa Kàddu, boo gisee li tax mu bari coow, parce que ña fa nekk ñëpp ay anti Macky Sall lañ. Moo tax Sénégal yi sax am ñenn ñu leen di bàyyi xel. Mais képp koo xamante ni bi yow jeexeetalu Macky Sall nga, wala ñu foog ni yow am nga benn obédience ak Macky Sall, mënoo wax Sénégalais yi lu ñu gëm. Amadou Ba taxaw moom toog di wax lan ci Sénégal. Xanaa yàqu gu métti gi ñu def Sénégal, ñoom comptable la ci gestion Macky Sall du début à la fin. Man noonu laa gisee discours Amadou Ba. Yooyu yépp nii laa defoon la, nii laa defoon nag day yokk sàgganu, nii laa defoon day yokk sàgganu Khalifa.